الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية قاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Exposition bi ren, thématique bi moo nekk doctrine du travail selon Cheikh Ahmadou Bamba. Ku xam yoonu murit xam ni ay bànkaasam ci liggéey la ak njàngale. Te it loolu lépp Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko jëlee ci diine l'islam, ndax moom lépp lu mu def ci diine la aju, lépp lu mu defit ci mbokku taalibe yi ay santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu tënku ci diine l'islam, suñu boroom sant képp koo xamante ni jullit nga, nga sàkk lu lew ba pare it ci anam bi nga koy sàkkoo, boo ko sàkkoo ba pare nga di ko dépenser ci lu lew. Kon suñu santaane suñu borom yooyu moom la Cheikh Ahmadou Bamba jël def ko ci école am yi mu yoroon, def ko ci seexam yi mu yoroon, def ko ci instauré ko ci mu nekk loo xamante ni réussite la. Ndaxte xasida bu mu bind wala téere xam-xam bu mu bind, Cheikh Ahmadou Bamba da ciy woo ndaw ñi, di ci woo bépp jullit mu liggéey, mu sàkk lu lew, mu nekk loo xamante ni aussi du doon ak yàq.
Mu sa dëggal kenn nit lu weesu jaamu Yàlla ak ne ci li sunu borom santaane. Liggéey bi sax nit ñi xam ne mu ne su am li nga bëgg te nangu woo liggéey ba mën a am teraanga joo mën a tedde. Ndax nit su mënul boppam dara du sañ dara, du sañ dara. Moo waroon yoon wi obligé ci nangoo liggéey ngir bu ëllëgee ñu mën a yor seen bopp ni ñu ko war a yore, ba kenn du leen nax, kenn du leen naq ci luñ bëggut. Yoon wi nag dara téyewu ko lu weesu jaamu Yàlla, sax ci nangoo liggéey ak déglu ndigalal sëriñ bi. Leneen niwu fi, leneen amu fi. Li fi am mooy, te ku bëgg a doon murid loolu ngay doon, mooy nangoo déglu ndigalal sëriñ bi, sax ci jaamu Yàlla ak jub, ak nangoo liggéey te nangoo liggéey ba mën a am loo xam ne bu ëllëgee kenn du la dugal ci loo war dugg. Loolu daal mooy yoon wi. Noo ngi leen sant sëñ Ibrahima mii nga xam ne itam moom la ñuy wootal bis bi, doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne lim dund yàggut, 40 atam yaakaar li ci teg bariwut, waaye aw doxinam ci sëriñ bi ñi ko xamoon gis ko naw nañ ko te mos sa yëngu ci dara lu Sëñ Tuubaa. Ba bis bi ñuy màggal nga xam ne ci la fi jóge woon tukki ngir xañtu doxinu sëñ bi ak fi sëñ bi jaaroon, te loola mu wax na ci sëñ bi ko digal. Loola ba mu ko defee ba mu àggal ba mu ñëwee rek la waaj wuy ji boromam. Nga xam ne kon loolu moo doon ab liggéeyam, loolu la fa waroon def, def na ko. Fii ñu teg soror bu mag bi itam guddi màggal daana fi yàgg lool di wax nit ñi ba am na yoon wax dafa wax nit ñi ne li gën a yéeme jumaa ji fii ma toog lay taxaw. Loolu nag firnde la, ab tegtal la bu ñu mën a jàppe ci moom. Su ko defee nag ñëpp it maasa ci def ko ab royuwaay te fa suñ lépp dénk ko sëriñ bi, ndax lu sëñ bi rek amul njëriñ.
Gis nañ ni jàmbaar la woon ju baax joo xam ne liggéeyal na Sëriñ Touba, liggéeyal na ko ci diine, liggéeyal ko ci taalibe yi. Loolu bu ñu ko gisee kon taalibe yi dañ ciy déggee ne kon taalibe bi dafa war a góorgóorlu ci lislaamam, dafa war a góorgóorlu ci liggéey lu yokk réew mi, dafa war a jéem a ànd ak nit ñi àndin wu rafet, ay bokkam surtout bokki taalibeem. Te loolu li muy jur mooy réew mi am jàmm, li muy jur mooy réew mi yokk, réew mi développé ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu liggéey, ci wàllu taalibe. Loolu nag moom lañ mën a jàngee ci borom bis bi ñu fi gis lépp.
Kon exposition bi dafay wane liggéeyu Cheikhul Khadim, waajuru Cheikh Ibrahima, waaye dafay wane liggéeyu Cheikh Ibrahima nga xam ne da koo donne ca waajuram ba te siiwar ko itam ba am ci ndam bi mu fi bàyyi ko it ñi mu fi bàyyi ñooñu siiwar loolu ba tax mu waral lii. Ndax Sëriñ Touba dafa fonkoon xam-xam, waaye dafa fonkoon yar itam. Te defe naa fii ku fi ñëw di nga fi fekk xam-xam, di nga fi fekk yar. Damay faral di wax toujours ne nit ñu mel nii, nit Yàlla yu mel nii, buñ leen dee fàttaliku du dañu daje rek ku ne sol sa mbubb mu rafet, ñu lekk naan, kenn ku ne waxal keneen dara. Du tëdde noonu. Ni mu war a tëdde mooy lii ngeen def. Képp bis bu mel nii bu ñu woote noonu lañ ko waroon di def.
Et puis gis naa ci leneen lu ma gën a impressionné sax, ndax buñ fi wonee, bu ñu wonee xidma travail nangam nangam ba mu àgg, waaye nag ñu wone jël ci doomu sëñ Touba yi kenn di sëñ Abdoulaye borom dër bi, ñu wone ay liggéeyam, wone lan la taxawoo woon. Loolu dafay won rek ni li xew ci jamono ji amul ci kër gi.
Wane naa ne itam ne ànd naa ci jëfin wi, ànd naa ci boo xam ne dara desut ci àndin wu mat. Di leen ñaanal Yàlla ngeen gën koo mën a taxawee bu baax a baax, te xam ne liggéeyu Serigne Touba, képp koo xam ne kii dañ lay tudd di tudd Serigne Touba, yaa ca war a jiitu. Képp koo xam ne kii itam sa àdduna ak sa àllaaxira ci Serigne Touba nga ko yaakaar lépp, loolu itam kenn war la caa gën a sonn. Waaye nag borom nag wi moo war a jiitu. Loolu mooy li nga xam ne mooy laa gis ne ni ngeen ko taxawee baax na. Mu nekk loo xam ne lu mat di sonne la waxtu wu nekk. Kon loolu yaakaar naa ne li tax ngeen di ko def xam ngeen ko. Yal na leen ci Yàlla gën a jàppale bu baax a baax, te Yàlla nag may nu am ngërëmul sëriñ bi te dara bañ koo yàq. Li nu fi sëriñ bi bàyyee it ñu bañ koo jàdd benn yoon. Loolu mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg.
Ñoo ngi ñaan Serigne Touba mi tax ñu ko doon def ak Cheikh Ibrahima, Yàlla na leen dooleel ba fuñ ko bëggati ak nuñ ko bëggeeti Yàlla mënale leen ko noonu. Ndax lii moom defaluñ ko màggal gi, defaluñ ko waa Touba, Sénégal gépp lañ ko defal. Ndax Cheikh Ibrahima mbiram ab liggéeyam ak i jikkoom, loolu université la boo xam ne àdduna bi yëpp mën nañ ci jariñ.
Ni nit ki moom dañuy gis ni liggéey moo koy téye, liggéey moo koy may sutura, liggéey it moo koy may dignité bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla war na ko ràngo pour mën a jaamu suñu borom. Bu dul lool rek day xaw a doy waar. Loolu nag moom dañuy gis ni ci njàngu Sëñ Tuubaa yëpp, mbind Sëñ Tuubaa yëpp, daanaka loolu la ciy santaane, liggéey ak jaamu Yàlla. Kon doon na loo xam ne nii mun nañ jàpp ni lenn li mënul dem te yóbbaalewul leneen.
Di bég lool ci taxawaayu njaboot gi. Mooy li ma bind léegi ne liggéey bii ñu liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahim, yàlla na leen ci Yàlla fay, yàlla na ci seen daraje yokkoo ba faw. Ndax liggéeyal nañ ku mat a liggéeyal, te Cheikh Ibrahim nekk na koo xam ne xamle ko dafa toll ci jamono joo xam ne lu war a nekk la.
الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث.
Kàddu gi daal li ko waral mooy dalal jàmm mbooleem koo xam ne ñëw nga ànd seeg ñun ci jotaay bi, di santit képp koo xamante ni nii mas ngaa ànd ak ñun ci jotaay bi, di bég ci ñi ñëw ànd ak ñun tey. Waaye nag ñoo ngi béral ñëpp di leen seereel suñu cant ak suñu gërëm ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Ibrahima moom Sëñ Touba, ndax jàppale nañu ci début ba fii ñu toll, te loxoom ak jàpp ndalam ak soutenir ñu ci rek la ci la nekk ak ñun ak encouragé ñu.
Di ziyaare ki nga xam ne mooy kilifa ëtt bi di Sëriñ Daam Abdourahmane Mbacké, di ko ñaanal moom it loolu nga xam ne moom lañ wax ci Sëriñ Sidil Muxtaar. Di ziyaare ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi ñu nekk di Cheikh Mouhamadul Fadil ak mbokk yi fi nekk yëpp. Mu mel ne rek ni ko Sëriñ Xalil waxee, dañoo fas yéenee tënk benn sujet wala thème wala waxtaan woo xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy def exposition fii ci bâche bi ñu dendal, te xëy na lépp eggut ci ñëpp. Ñu santoon ma def ci ab tënk boo xam ne rek dañ koy jotal mbooloo mi ñu xam solo si liggéey bi. Ni ko Sëriñ Xalil waxee, dafa mel ne thème bi niñ ko tënkee rek thème la bu am solo ci diine lislaam, waaye tamit thème la bu am solo ci yoonu Cheikhul Khadim wi di yoonu murit, Muy doctrine du travail dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba, noonu lañ ko tënkee. Mu mel ne buñ ko doon tekki ci wolof rek du sori liñ naan njariñul liggéey ci njàngaleem Serigne Touba. Kon mel na ne loolu lañu war a tënk. Loolu nag xëy na buñ ko dee waxtaanee ci barab bii di kër Cheikh Ibrahima Mbacké, manees na ne du as li tubaab naan hasard, mën naa bañ a doon it loo xam ne kuy jaaxal ku xam la, ndax bu ñu xoolaatee histoire am moom ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima, danañu ci jàng ne mel na ni lii ñuy waxtaane daf ko doon jëmmal ci taxawal ay daara yoo xam ne dañ ci daan former ay nit yoo xam ne buñ ca jógee danañu amub yar, waaye danañu am tamit qualification ci domaine yoo xam ne dina leen permettre ñu mën a gagner seen vie wala boog ñu mën a am dund gu baax. Te xëy na ni ma wax gannaaw tënk lay def, du ma indi détails yi di tudd. Dafa mel ne nag doomu aadama wala jullit en particulier, bi ko sunu borom bindee wàccee ñu ci kaw suuf, dafa mel ne sunu borom dafa bëgg ñu laxasaayu, maanaam fexe ba dundal kaw suuf si, nga xam ne wàcceewuñu fi ngir neen. Ni mu ko waxee, afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan. Kon am na lu tax mu bind ñu. Li tax ñu bind ñu nag, buñ ñëwee dañoo war a remplir mission boobu nga xam ne moom la ñu fi sunu borom wàccee, moo tax boog sunu borom wàccee ñu fi. Ndax ab jullit rawatina ab taalibe, manees na ne dafa war a fexe ba jëmmal nekk gi nga xam ne moom la nekk ci kaw suuf, fexe ba mu am ay jeexit, fexe ba dundal àddunaam noo xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik, dundal ko ba mel ne du fi jóge mukk, dundal àddunaam ba mel ne du fi jóge mukk. Waaye it dundal gi muy dundal àddunaam, na xam ne lii ab yóbbal la war a nekk rek boo xam ne moom la yóbbaloo ngir ëllëg. Kon objectif am wala hadaf wala li nga xam ne moo war a nekk ak jubloom ëllëg la war a nekk, donte nag war naa mën a liggéey ci àdduna loo xam ne du fi jug, day mel ne du fi jóge ba mukk. Te loolu it ni muy amee weesuwut def fi loo xam ne plus de 100 ans ci kanam wala ay centaine d'années ci kanam du tee saw tur di des ba faw. Te Serigne Touba mi ñu yaakaar exemple la ci loolu ma waxoon wala boog jëmmal la ko. Kon ni ma ko waxee léegi rek, buñ delloo ci alxuraan day mel ne moom mooy dëppoog li nu suñu borom di digal ci na ngeen xam ne li war a nekk suñu jublu, suñu objectif moo war a nekk dundu ëllëg ga, fexe ba réussir ëllëg. Waaye nag li ñuy def ci àdduna doon na doon ab yóbbal boo xam ne daf ñuy jariñ ëllëg, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Suñu borom bi nee nañu, wala bokk wax na ak yonente bi te jullit ñëpp dugg ci àtte bi, wabtaxi fi ma ataaka allaahu daaral axira, nga xam ne li ñu suñu borom jox ëllëg moom ci war a tax a jóg. Waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya, buñ fàtte ne ci àdduna lañ nekk, am na luñ ko war a fàggul. Kon mel na ne ci raison yooyu wala ci lay yooyu moo war a tax ab jullit war a góorgóorlu ba fexe nu muy dundalee dunduk àddunaam. Ñàkk fàtte sab cër ci àdduna mel na ne mooy nga fàggul ko loo xam ne mooy li fi mënta ñàkk ci àdduna. Te loolu la ca njëkk bokk na ci mooy liggéey. Ci liggéey nga ko mën a amee, liggéey boo xam ne nag day dugg ci biir jaamu yàlla gi ni ma ko waxee léegi. Ndax boo seetloo sax ci làkku wolof wala adage ni wolof, da ngay dégg ñu naan liggéey ci jaamu yàlla la bokk. Kon nga xam ne ab xism la wala xaaj la rek bu bokk ci biir jaamu yàlla. Kon ab jullit bu dee liggéey, donte kas bu lay doon, maanaam loo xam ne mën naa am ci àdduna lay mel ne lay jëm, waaye teewut day dugg ci biir ak jaamu yàlla. Kon jaamu yàlla suñ ko waxee, manees na ne rek tënkuwut ci niñ ko foogee ñu bari, muy julli ak woor ak dem Màkka ak asaka, donte yooyu ci piliers yi gën a dëgër la bokk. Waaye tamit lu mel ne liggéey bi ñu waxoon dafa bokk ci biir jaamu yàlla moom tamit. Moo tax liggéey ab jullit daf koo war a boole ci biir muamalaat wala yi nga xam ne moom lay def digganteem ak boroomam. Kon Ci tënk rek foofu manees na fee gàttal, ñu xam ne rek li ci am solo mooy jaamu Yàlla gi manees na koo xaaj ñaar. Benn bi mën nañ ko tuddee bu horizontal ak vertical, boo xam ne directement ci suñu borom la, nga xam ne sa diggante ak sa borom la, ak beneen boo xam ne ni Cheikh Mouhamadul Fadil daan wax mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mel na ne ab jullit loolu mooy li mu war a xënte woo. Te buñ seetloo ci Alxuraan sax, jaamu Yàlla gii di liggéey, da ngay gis ne bu ko suñu borom di tudd, yi ëpp solo yi mu koy tuddaaleel léeg-léeg mooy jaamu Yàlla yi gën a kawe, lu mel ne julleeg woor ak yu mel noonu. Nga xool ci biir Alxuraan, boo seetloo lu mel ne bisub àjjuma, suñu borom daf ñuy digal nañu su ngeen julli jee ba noppi, maanaam su ngeen noppee ci jaamu Yàlla ja, na ngeen daal di dem góor-góorlu ci maanaam dunde seenu ñaq wala boog jéem a fàggu ji lu lew. Mooy fi mu naan fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kon da ngay gis ne foofu it importance bi nga xam ne Alxuraan jox na ko liggéey. Ba tey suñu borom moom moo nañu ne huwa allazi ja'ala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa ilayhi nusur. Nga xam ne moom moo ñu defal suuf si ngir ñu man di ci gañe li nga xam ne moom la ñuy dundee. Waaye nag buñ koy def tamit am na baat bu ci am solo ci aay bi, mooy wa ilayhi nusur jooju mu ñu war ko cee bàyyi xel. Wa ilayhi nusur jooju mooy tax jullit bi war a bàyyi xel ne nekkut ne lépp la war a liggéey, ndax ci liggéey yi am na loo xam ne daganut ci ab jullit mu di ko liggéey. Waaye tamit wa ilayhi nusur jooju ci la jullit bi war a sukkandiku tamit, wala taalibe bi, ba xam tamit na la muy liggéey, manière façon bi mu koy defee, nga xam ne dina ci waslu àq ji nga xam ne moom la am ci digganteem ak boromam, ngir xalaat ne bu ëllëgee kat dina teew ci kanamu boromam. Te su boobaa ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit bi wala nit ki su teewee ëllëg ci kanamu boromam, alal ju mas a am ci àdduna, suñ borom dina ko laaj nu mu ko amee ak bi mu ko amee ci lan la ko def. Te it ba tey buñ xoolee ci Alxuraan da ngay gis ne sunu borom fonk na ko ba lu bari, ni ma ko waxee léegi, lëkkale na ko jaamu Yàlla yu bari, am lu ma jot a tudd, lu mel ne jihaad, lu mel ne julli ak yu mel noonu. Nga xam ne àgg na ci ba nga ba moom sunu borom subhaanahu wa taala ngir defal liñ naan ruxsa, maanaam yombal ak yombal. Nga xam ne soo nekkee ci liggéey sax am na yenn jaamu Yàlla yoo xam ne day mel ne day diis ci yow, wala boog na nga ko bëggee def doo ko def. Lu mel ne jàng Alxuraan, da ngay dégg gis ci Alxuraan suñu borom mel ne ci waxin, ci nuñ ko mën a waxee, am na niveau de compréhension wala boog xam gum xam nit ñi ci xam ne kat am na loo xam ne buñ dee liggéey duñ ko man. Mu mel ne am na ci jaamu Yàlla yoo xam ne sax daf naan la bu fekkente ni bi da nga am empêchement lu mel ne liggéey, man ngaa seet ni nga ko mënee nga defee ko ne. Lu mel ne jàng Alxuraan, da ngay gis mu naan la faqra'u ma tayassara min alqur'ani alima allahu an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuuna fi l ardi wa axaruna yuxaatiluuna fi sabilillah. Nga xam ne ñett yooyu yëpp bu ci nekk ay faculté la yoo xam ne nit ki bu ci tollee dina am empêchement ba nga xam ne lu mel ne jàng Alxuraan sax ni mu ko waree dëgg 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 du ko man, ba suñ borom sax daf la koy yombal ne la faqra'u ma tayassara, maanaam li nga xam ne moo jàppandi ci yow ci njàngum Alxuraan ak li muy am doole yëpp ci lislaam. Bu fekkente ni bii am nga empêchement wu maanaam kasbul xalaal wala boog di gañe sa bi, su boobaa kon woyefal nañ la ko ba nga defee ko ni nga xam ne noonu la jàppandee ci yow. Kon ci gàttal rek mën nañ ne lislaam kon dafa fonk wala boog dafa tasjian gën a soññ nit ñi, rawatina jullit ñi, ñuy góorgóorlu ci fàggu lu lew ba mën a am seen indépendance économique, mën a moom seen bopp. Su ko defee loolu dina dëgëral seen pas-pas, dana mën a yombal seenu jaamu Yàlla. Te it yamut ci loolu, waaye daf cee dolli, mën naa ne revaloriser, maanaam fexe ba mu gën a am doole wala boog mu gën a am valeur li nga xam ne mooy liggéey yi nga xam ne dañ ko jàppee woon sax ne liggéey yu xeebu la. Nga xam ne lislaam moom li ko ci ñor mooy ci anam ko dagan gi rek, ni ngay wutee alal bu daganee rek moom moo ci am solo. Waaye forcé gu la ci ne forcément dafa war a nekk liggéey boo xam ne liggéey bu kawee lay doon. Nga jël lu mel ne sàmm, nga xam ne bokk na ci liggéey métier yi nga xam ne moo gënoon a suufee te ñu baree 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 bare xëy na xeeb ko. Nga gis ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax am na ci xaddis bu muy waxee ne amul benn yonent bu Yàlla yónni bu dul jaar nga ci sàmm. Am na fu mu koy waxee ne maa ba'atha Allahu nabiyyan illaa wara'al ghanam, maanaam Yàlla mës a yónni ab yonent te jaaroo ci sàmm. Ak sàmm ni mu nekkee métier bu xeebu, biñ ko waxee ñu laaj ko ne ko ndax yow daan nga ko def, mu ne man daanaa sàmmal sangi Màkka yi. Kon dafa mel ne rek li ci am solo mooy dagan gi, Li Cheikhul Khadim tontu woon ku ko doon laaj ci commerce bu mu doon def, ne ko dama doon laaj ndax sañ naa ko def déet. Nee na sëñ Tuubaa ne ko da ngay yaxantu, mu ne ko waaw, mu ne ko la ci am solo mooy bul ca sàcc, bul ca fen. Daan ne ko bu fekkente ni bi yooyu daan ne ko wax ahallallaahul bay'a wa harrama riba, xamal ko ne suñu borom dafa daganal commerce waaye riba dong la araamal. Daan ne ko riba nag mooy bul ca sàcc, bul ca fen, ñaar yooyu rek moo ci am solo, waaye bu daganee rek su boobaa mën nga koo wéyal. Kon dafa mel ni moom Serigne Touba ci boppam lii ma doon wax léegi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lii nga xam ne moom laa doon wax ci l'islam, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sax liggéey lu mu xeebu xeebu, lu mu xeebu xeebu jërta xeeb. Daan ne kenn ci yéen mu jëloon ak buum dem ca àll ba di taxan ay mat, bu ko taxanee ba noppi jaay ko ngir am lu mu dundee moo gën fuuf muy wër di laaj nit ñi buñ ko joxee ak buñ ko joxul. Kon dafa mel ne njàngalem yonente boobu wala njàngalem lislaam moomu te sëriñ bi li mu indi di lislaam muy yoonu murit di lislaam, daanaka moom it continuité la rek, loolu lay wéyalaat. Kon Sëriñ Touba ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wasallam moomu ci la tënku woon, ndax lépp lu mu daan def moom daf daan tënku ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu fonkoon liggéey bi moom Cheikhul Khadim, ba nga xam ne moo waraloon mu taxawal li nga xam ne mooy daara yi nga xam ne moom la fi defoon. Mu doon daara yoo xam ne formation la daan nekk pour defar nit ki, nga xam ne bu ñu defaree nit ki ba noppi li mu war a xam ci digganteem ak boroomam, li ko war ci digganteem ak sëriñ bi dana ko xam, waaye tamit dana fa jugee am qualification ci benn métier wala ci domaine boo xam ne dina ci spécialisé wu ba ëllëg su demee ba moom boppam dina mën a am foo xam ne fi lay gañee ak dundam, am lum suturloo. Kon Cheikhul Khadim noonu la daan yaree ñi nga xam ne ñoo daan génn ci ab ëtt ay ëttam. Mu daan nekk loo xam ne buñ seetloo ci ay waxam da nga ko ci gis. Am na ci ndénkaan boo xam ne ci njëlbéenu wooteem ginnaaw Mbàkke Kajoor doon na ko def murid yi, mu ne leen saa yu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla te it ngeen teg ci nangoo liggéey. Daan ne ngeen def naqar muy seen bànneex, def seenu coono muy seen noflaay, di wettalikoo ndigali Yàlla yi tey bañ a wettalikoo jëmm. Ngeen jël ndigali Yàlla yi def ko muy ab sëriñ te bañ a jàppee aw sant ab sëriñ. Daal ne képp ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg yawmal xiyaam da ngay nangoo jaamu Yàlla. Loolu bokk ci ay ndénkaaneem yoo xam ne daana ko def te ci ak njàlbeenam. Kon mu mel ne bu ñu delloo ci ni sëñ Xalil waxee ci début bi ci sujet bi, xëy na mënees na koo tuddee am na ñu naan xidma ngir baat bu murid yi jëfandikoo la jublu ci liggéey. Waaye bu fekkente ne bii fii ñuy waxee ci compte bi, contexte bi may waxee, manees na ne sëriñ bi moom am na baat yu mu daan jëfandikoo jublu ci liggéey, mooy liñ naan sàkk lu lew, sàkk lu lew wala yu mel noonu. Nga xam ne ci biir ay xasidaam da nga ci dégg mu naan la sàkk lu lew farata la ci bépp jullit, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Daal ne kon na ngeen farlu ci di sàkk lu lew mooy liggéey, ndax mooy tax ngeen mën a jege Yàlla ëllëg. Wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li zil jalaali. Mel na ne junj nañ ma ne 4 minutes moo ci des, ma tudd baat yi rek kon jàll. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu waxee ne am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne liggéey dong moo ko mën a far wala moo mën a tax suñu borom jéggal la ko. Ba tey buñ xoolee ci lislaam ñi nga xam ne ñoo dàqoon a liggéey, am na ci ñoo xam ne fa ñu egg ci martaba suñu borom wala fa ñu egg ci suñu borom jox leen ay martaba wala suñu borom gërëm leen, liggéey buñ doon def ba noppi di wëlbatiku di ko def ci lislaam ci lañ ko amee. Ku mel ne Seydina Ousmane, ku mel ne Abdourahman Ibnu Awf ak ñu mel noonu. Da ngay gis Seydina Ousmane, Sëñ Tuubaa mi ngi naan wa fiihi qaala nabi Ousmane yashfa'u fii 70,000 wa kullun haqqahu naaru. Nga xam ne liggéey bi mu doon def ba noppi di ko dépensé ci yoonu Yàlla rek, suñu borom may na ko ci lu mat 70 000 personnes yoo xam ne moom moo leen war a ramm, te kenn ku ci nekk ci ñoom sawara nga waroon dem. Nee na keroog bi nga xamee ne def na alalam ci lislaam, yonente bi ak malaaka yi dañ ko doon ñaanal moom Seydina Ousmane, sallat malaikatu rahmaani yawma qada alayhi fawqa allazi abdathu axbaaru. Kon ma tënk rek, jeex na sëñ waxtu jeex na. Waaw, ba tey bu ñu delloowaat ni ma ko waxee woon rek ci ki nga xam ne mooy borom ëtt bi di Cheikh Ibrahima, Démb rek maa ngi lire benn article ci site Hizbut Tarqiyyah bi, am dénkaane bu am solo boo xam ne buñ ko xoolee ci par rapport ak thème bi, waaye damaa jëlee ne jéggi na ko sax, waaye melokaanu murid saadix mën nañ ne du weesu loolu. Ndax nee na daf ne leen maa ngi leen di dénk ñett yoo xam ne bu leen ko wut lu leen ko ñeenteele. Ñett yi mooy na ngeen fonk bisub Serigne Touba bi muy màggal Touba. Deuxième bi mooy mu ne na ngeen farlu ci sas wi nga xam ne moom ngeen di sasoo at mu ne ngir mën a matal liggéeyu jumaay Touba ji. Beneen bi ci topp mooy mu ne na ngeen fonk jàng xasida, nga xam ne loolu daanaka mooy liggéey ak jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la jullit bi wala murit bi war a sàlloo saa su ne. Xam naa mënuma eggal, nee nañ waxtu bi jeex na, maa ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum.
Ñun tey dañoo bëggoon amal benn contribution ci waxtaan wi nga xam ne sëñ Djily Ba mi moom la doon waxtaanee léegi. Ndax tubaab daf ni aux gens bien nés la valeur n'atteint point le nombre d'années. Maanaam képp nit koo xam ne sa juddu baax na, juddu nga juddu bu rafet, sa tekki aajowut ci say at. Loolu nag daanaka dafa résumé rek li nga xam ne mooy dund Cheikh Ibrahima Mbacke. Ndax Cheikh Ibrahima Mbacke 43 ans dong la dund fii ci kaw suuf. Te loolu mën nañoo jàpp ni tey dund wu gàtt la, waaye dund wu gàtt la lool, waaye it fees na dell ak solo. Ndax képp ku fi nekk ci ñun tey jii gis nga liggéeyub Cheikh Ibrahima Mbacke. Te moo ne day tey jii du ñàkk nga gis ku am 43 ans yi nga xam ni moom la Cheikh Ibrahima Mbacke dund, te moo ne day du mënal dara boppam. Kon ñu jàpp ne tey ñun ndawi jamono ji war nañoo mën a tirer ay leçons ci dunduk Cheikh Ibrahima Mbacke. Ndax cheikh bi kat lépp loo xam ne am na ko tey jii ci àdduna, liggéey dong moo ko ko may. Te ci biir liggéey bi nag dafa boole woon nangu am kilifa, nangu am kilifa sax ci alxuraan ak sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit sax ci dëkkoo njàngaleeb Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadim Rasul. Kon nag ñu jàpp ni joojuwaay buñ ko royee tey jii, loolu roy biñ koy roy dinañu jubbanti, jubal ñu ci jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey boobu mu ñuy orienté tamit day dina tax tey jii mu musal ñu ci lépp loo xam ni mondialisation la ak ay mefem. Dinañu dimbali ci tamit cybermania bi nga xam ne léegi moo lëmbe àdduna bi ak ay FM, danañu ci jàppale bu baax. Te tamit dina tax lépp loo xam ni tàyyeel la, yaafuus ak sax ci di ñaan, di tàllal loxo ak di dépendre ci ay nit, loolu lépp buñ royee ci Cheikh Ibrahima Mbacke am nañ yaakaar ni loolu lépp loo xam ne la dina deñ ci ñun. Kon nag li ñu war ñun ndaw ñi tey mooy ñu fexe sauvegarder héritage bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke moom la ñu bàyyil. Niñ koy sauvegarder nag du nenn nu dul di jëfe, di jaamu Yàlla, di jëfe ay ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maanaam digle Yàlla ak ay te bàyyi ay tereem, ba pare sax ci di liggéey saa su ne. Loolu lañ amoon ci loo xam ne dañoo bëggoon ñëw dolli ko ci wax ji nga xam ne moom la fi sëñ Djily Ba miy wax. Ñi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan Yàlla liggéey bii ñu sumb saa at mu Yàlla def mu jëm ca kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di leen sant ci teewaay bi, di jéggalu ci kàddu yi. Tey nag dañoo ñëwoon ngir indi suñu contribution ci thème bi ñu doon traité ren ci exposition bi édition 2015 bi, 2016 bi, di muy xidma ci yoonu murit. Ñi man nag tey sama jàngat day ñëw ci jigéenu murit ak xidma, jigéen ak xidma, ndax loolu ñun jàngat bi ci doy rek mooy sox Sayyidatuna Xadija, ndax bokkoon na ci ñi ëppoon doole, jigéen ñi ëppoon doole ci Màkka, te terewul dafa toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey fi mu egg yépp mu egg fa. Suñu ñëwee ci ñun yoonu murit ba tey, xidma mën nañ koo tënk ci ay fànn yu bari. Indi ko ci xidma bi ngay def, xidma bi ngay def te Yàlla rek tax.
Ak xidma boo xam ne danga koy def ci jigéen, da koy def ci këram, ci kër boroom këram, ak xidma bi nga xam ne ak xidma bi ngir sàkku lu lew, xidma ngir société bi. Exemple biñ ciy jël mooy soxna Asta Waalo, nga xam ne jigéen la woon, mais dafa nekkoon ndeyu daara, di jàngale, di toppatoo donga yi, lépp te Yàlla tax. Xidma bi ci sa biir kër, duñ ci jël benn exemple bu dul soxna Jaara, ndax moom liggéey bu rëy bi mu liggéey ci yoonu murit, liggéey bu rëy bi mu liggéey kër Maam Mor Anta Sali, ñépp teg nañ ci seen bët. Xidma ngir sàkk lu lew, mën nañ cee jël ku mel ni soxna Muslimatu bintu Xaadim Rasul, ndax moom ci ay jamonoom dafa taxawaloon liggéeyukaay bu am solo ci wàllum transformation agricole ak liggéey yu bari yu doon dimbali jigéen ñi ci yooyu jamono, yu doon dimbali jigéen ñi ci yooyu jamono. Kon liggéeyu jigéen lu am solo la ci société bi. Di soññaat sama bopp, di soññaat sama moroomu jigéen yépp ci ñuy liggéey liggéey boo xam ne duñu yàqal dara ci li ñu war a def, li ñu Yàlla sant ak duñu yàqal dara ci li ñu Yàlla sant. Te jigéen tamit lu mu mën a nekk, lu mu mën a am ak liggéey bu mën di liggéey ci àddina, du tee ci ginnaaw góor ñi rek lay topp, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Kon lu ñu mën a am rek, ñoom ci ñoom ñoo ko moom, suñu sang yi ñoom ñoo ko moom. Nañu farlu ci jaamu Yàlla ak liggéey ngi ci mën a jàppale suñu bopp, gën cee mën a dëgëral suñu jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Li waral kàddu gi mooy dañoo bëggoon sof ay kàddu ci waxtaan bi sëñ Jiili Abdou Khadre Ba def léegi, waxtaan bu am solo jëm ci wàllu jëf ci yoonu murit, muy liggéey ci yoonu murit. Damay wax ni jëf charte la ci murit, ndax sama wayjur Alaaji Xaadim Mbàkke dafa daan wax ni yoonu murit ñett yi la, muy liggéey, jaamu Yàlla, wéy ci ndigal. Liggéey, jaamu Yàlla, wéy ci ndigal. Ndax nee na nit ki bu liggéeyul du am jom, du am ngor, du am lu mën a jàpp ba jaamu Yàlla. Kon liggéey mënta ñàkk ci yoonu murit. Bu demee ba liggéey nag la ko ciy dikkee na ko jaamu Yàlla. Kon dañuy wax ni liggéey mooy liy may nit ki indépendance, maanaam li koy goreel ba tax mu mën a tàllal loxo di ñaan kenn, ak it ba tax mu mën a sàmm ngoram, sàmm itam diineem. Ci loolu exemple biñ ciy jël mooy sunu sang bi, sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy Cheikhul Khadim, nga xam ni ba mu ñëwee moom dafa wane yoonu liggéey, nga xam ni fekk fi ay àll yu dara nekkul, bu ci nekk ci ñoom mu sanc ko, defar ko, def ko dëkk ba lu mel ni Touba gi, ndax diggante biñ koy sos ak nëgëni bu tolloog 100 at itam ci lay yem. Waaye boo seetee liggéey moo tax développement bi dëkk bi am tey mu mën a toll fii. Loolu sëriñ bi moo ko jiite, jàngale ko, jàngale yoonu liggéey. Ñi ko fi wuutu itam li tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci sëñ Sidi Muxtaar mii di toog jotaayam, loolu tànk yooyu lañu topp, nga xam ni liggéey di woo taalibe yi ñuy dellu ci tool yi, di samp ay projet yoo xamante ne ni murid yi ànd ci maase di ci liggéey ba mu egg fii mu yegg. Firnde bi nga xam ni moo dëppook actualité fii ñu toll muy jumaay murid bu Masaalikul Jinaan gii, nga xam ni ci diir bu gàtt pasteefu murid yi ak seen liggéey moo tax mu yegg si fii mu yegg si. Bu nu waxee liggéey itam sunu xel dina dem ci sunu jàmbaar bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mi nga xam ni moo daan wax ni murid day dundee ak ñaqam, nga xam ni bokk na ci exemple yi nga xam ne mën nañ leen a lim ci wàllu Pastef ci liggéey. Sëriñ bi itam daan na ci soññe, nga xam ni ba muy joxe ndigalu jumaa ji 28 yi mu digle woon, daan na wax taalibe yi bu leen ko ñaan, bu leen ko jégaane fenn, ndax góorgóorlu bi ngeen di góorgóorlu ba amal ko seen bopp ba jëf ko, Dana sàmm seen ngor itam, dana sàmm seen diine. Kon dañuy wax ni yoonu murit la ko lal jëf la ak liggéey, ndax mooy goreel nit ki, mooy tax itam mu mën a am li mu bëgg ci boppam, mooy tax itam mu mën a jaamu Yàlla ba am li mu bëgg ci boromam. Ñu ngi sant jotaay bi yëpp. Xëy na kàddu yi dañ ko limité ci 5 minute, di ñaan ñu fekkee ko at yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammad almakkiyi alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim. Ayuha al ixwa wal axawaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuxayyikum taxiyatan islamiya wa nuqaddimu fiha cheikhina wa wasilatina wa baabina ila cheikh alxadim cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikh Ibrahima Mbakke Ibnu Xaadim Mustafa, niyabatan an axihi al akbar Cheikh Abdourahman Mbakke xalifatu Cheikh Ibrahima Mbakke. Adaama allahu baqaakuma wa ayyadakuma wa nasarakuma bi jaa Cheikh Ahmadul Xadim. Wa bismihi nurahibu wa nuhanni'u wa nashkur haulaai shurafa allazina xadaru fi hadha almawsim, jaa'u min ardi Mauritania, ala wa huwa Sharif Marabot min shurafai Dawali, kama qaalahu al akh al an butun Cheikh Ibrahima Mbakke. Fallahu yujazikum xayra ma yujaza li abdin ahsana. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu boroom, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu sang, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamad Fadal moom Cheikh Ibrahima Mbakke moom Xaadimul Mustafa. Sunu siyaar ci moom di sunu siyaar ci Cheikh Abdourahman Mbakke mii jëmmi Cheikh Ibrahima Mbakke ci kaw suuf, di leen ñaanal sunu borom mu yàggal seenu taxawaay ba liñ naan lépp ci liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Mbakke ak Xaadimul Mustafa ci toolu lislaam, Yàlla defal leen ko te nu ànd ak ñoom bi jaayal Xadim. Ci turu sëriñ bi, ni ko Cheikh Khalil waxee léegi, ñu ngi ziyaara tey dalal surafa yi nga xam ne ñoo bàyyi ko gànnaar, di waa kër Cheikh Ibrahima Mbakke ci wàllu wuy juróom wu jigéen, ki ne ci kanam di Chérif Marabat, bokk ci wula Dawali, muy ñi nga xam ne ñu ngi askanoo ci Sidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha. Ñoom ñoo ñu nga xam ne ñoo Cheikh Ibrahima Mbakke ñoo bokk di sëti Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ànd teew si fii fi kanam sëriñ bi. Sëriñ bi ne ma ngi leen di sant, ma ngi leen di bége, ma ngi leen di ñaanal, ma ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu dolli seenu tawfiq. Xam naa ni ko bokk yi sàkko waxtaane jëmmi Cheikh Ibrahima Mbakke wala dara ci dundam xejul ci ay bés, rawatinaak benn ngoon, rawatinaak ay minute. Mu mel ni Cheikh Ibrahim, kon dañuy junj rek lu ci waxtu bi mën a maye wala lu ci minute yi mën a maye. Li ci des nag, incha allahu tabaraka wa taala, nu ànd ak yéen ba fa mu soobee Yàlla suñu boroom. Waaye nu xam ne rek bés bii nu fi daje tey ngir jëmm ku tedd kooku day benn bés ci bési Serigne Touba yi, ndax day bés boo xam ni mooy bés bi fi Cheikh Ibrahima Mbacké xëye woon ngir mottali liggéey Serigne Touba bi nga xam ni moo taxoon Serigne bi wax ni xusuur ya xalat wala ahlu an ni tafarraqat bi matxi lazi anhu lmadihu qasir. Liggéey boobu nga xam ni Serigne Touba dafa waxoon ni suñu Borom tabaraka wa taala sayyarani ila albiladi naiya wa qaada li muxjila saman saariya, dellu wax ni sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Liggéey boobu nga xam ni moom la jëloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba taxoon mu woon gannaaw léppam, moom Cheikh Ahmadul Xadim mu woon gannaaw képpam, suñu Borom tabaraka wa taala ngir mu defal ko loo xam ne mas ko defal kenn, mu yóbbu ko ci réew yu sore ngir mu liggéeyal fa njol Makka alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi façon woon ak sunu Borom tabaraka wa taala 8 at yoo xam ne dañ ko liggéeyal yonent bi. Ba mu nee ci géej gi ba am 7 at yu teg ay weer, Suñ borom tabaaraka wa taala dal di ko xamal ni yàllatul ci yow Mbàkke ngay fanaan ciw tumuranke genn guddi, dellul ca réew ma. Loola defoon desoon nag ca lim ba te sëñ Ibrahima dafa waxoon ni jaayante naag suñu borom tabaaraka wa taala ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam samaaniya xijajin. Samaaniya xijajin jooju nag dafa am lu ca desoon, moo tax mu ni makastu fil bahri samaaniya xijajin illa qalil. Illa qalil jooju nag moom la santoon Cheikh Ibrahima Mbacke ngir mu mottalil ko liggéey boobu. Kon lii ñuy def di daje di fàttaleku jëmm ju tedd jooju day cantaan ak suñu borom, ndax Yàlla moo ko jëkk defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li suñu borom wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul ma nuthabbitu bi fuaadak. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, danañ la nettali xibaaru yonent yi la jiitu woon ngir nga am ca loo mën a dëhërloo ba lépp lu la dalati ci sa risaala gii nga xam ne lu mel noonu wala lu ko niru ñëwoon na ci yonent yu la jiitu woon. Suñ borom tabaraka wa taala wax ni wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin, dee leen fàttalante ndax fàttalante dana jëriñ. Alquran wax ba tey ni fa zakkir in nafaati zikra, feek fàttali mag yaa am njëriñ, dee leen fàttalante. Kon nu dajale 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 ko dajaloo di fàttaliku jëmm ju teddoo noonu di doomi Sëriñ Tuubaa ba noppi di sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne ba ko sëriñ bi am man ka amee ci ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni keroog ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkee fekk ko ci Sarsaara di ko indil wérdul maaxuusu min Allahi, ci la ko joxaalee ndigalal mu jël ci doomi surafaa yi kum dëkkoo ji moom Cheikh Ahmadul Xadim. Fala sëriñ bi nag dagaane Cheikh Sidiya Baba Al Hafid, mu daal di ko dénk soxna Fatma. Gannaaw bi nga xamee ni wàccaay wi ñuy waajal doomu surafaa ca jooju jamono laaj na ko Cheikh Ahmadul Xadim, sëriñ bi teewal ko ba mat sëkk. Te lu ci gën a fës mooy fukki liggéeykat ak ñaar yi nga xam ni sëriñ bi fàggul na ko indaale ko. Ba mu dikkee moom Cheikh Ahmadul Xadim, jëmm jooju nga xam ne mooy soxna Fatma bokk ci sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni keroog ba mu agsee rek moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la mayee Cheikh Ahmadul Xadim jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Mbacké mi nga xam ni moo mottali liggéey boobu nga xam ne moom la Serigne Touba yéen loon yonent bi te am lu ca desoon. Kon li ñuy tënk rek ci gàttal ni ma leen ko junjee, amul dara loo xam ni ci dundu Cheikh Ibra manees na ko net leeral ba mu leer nañ ci diggante 5 minute. Waaye kon nu jàng leen silsila bi nga xam ni mooy nasabuhu radiyallahu anhu min jihati ummihi wa ummuhu sayyidatu Fatima bintu Mahmudan almashhuru bi jaddayni, almashhuru bi jaddayni, wa huwa min walaad dawla haaj ashurafa. Iza naqul Fatimatu bintu jaddayni bintu xiyaar ahlu bintu Muhammad alhaas ibnu Sayyid Ahmad alhaas ibnu Sayyid Yahya ibnu Hashim ibnu Yahya ibnu Hashim ibnu Ali Sakhir ibnu Muhammad Asghar ibnu Muhammad al Akbar ibnu Muhammad al Akbar ibnu Ali al Jamil ibnu Zeyn al Awwal ibnu Mulay Zeyn ibnu Zeyn al Abidin ibnu Hasan Sibti ibnu Zeyn al Abidin am Hasan Musanna ibnu Sayyidina Ali wa ummu Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Askanam moom Sayyidatuna Fatima nga xam ni daw Ali bi nga xam ne ñooy surafaaw yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Sayyidina Ali. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, soxnaam di Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mii su ngeen gisee mu waaxu ñëw taxaw fii ngir déglu silsila boobu, mooy maamam. Moom mii moom it mi ngi soqi ko ci Sayyidina Ali ak Sayyidatuna Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbégte moo ko indi fii ngir mu wax ni giir googu ñu bokk muy daw Ali bàyyi ko ci Sayyidina Ali ak Fatima bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu fii la Sayyidatuna Fatima bàyyi ko mi nga xam ne moo bàyyi ko ci Jaddayni, Jaddayni bàyyi ko ci Xiyaarahlu, Xiyaarahlu bàyyi ko ci Muhammad al As, Muhammad al As bàyyi ko ci Sayyid Ahmad al As, Sayyid Ahmad al As bàyyi ko ci Sayyid Yahya, Yahya bàyyi ko ci Hashim, Hashim bàyyi ko ci Yahya, Yahya bàyyi ko ci Hashim, Hashim bàyyi ko ci Ali Saxiir, Ali Saxiir bàyyi ko ci Muhammad Asxar, Muhammad Asxar bàyyi ko ci Muhammadul Akbar, Muhammadul Akbar bàyyi ko ci Alul Jamil, Alul Jamil bàyyi ko ci Zeynul Awwal, Zeynul Awwal bàyyi ko ci Mulay Zeyni, Mulay Zeyni bàyyi ko ci Zeynul Abidin, Zeynul Abidin bàyyi ko ci Hasan Musanna, Hasan Musanna bàyyi ko ci Hasanu Sibt, Hasanu Sibt nag mooy doomu Sayyiduna Ali, way juróom di Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xanaa la ñuy daanele mooy Ibrahimul xillu qad naaral maqaama bila shakkin min Allahi sa jalbin wa daf'i bada huwa alxalilu allati la shakka anna lahu min xaadimi Mustafa sirran yumasilu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di dalal jàmm, di yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy rakki sëriñ bi, di jëwriñam ci lépp. Mu yëkkati bis bi nga xam ne moo waral sunu daje fii tey, te ñu bokk ko teg ko ci loxoom. Mu nangu ndigal loolu lool, jël ko téye ko, waaye ànd ko ak nun ñi nga xam ne ak njabootam lañ, ngir yéwénal bis bi nga xam ne amuñu benn bis bu dul moom. Kon ci ndigalu sëñ Fallou la ñuy yëkkatee kàddu. Kàddu yi nag kàddu yi cant la ak kàddu yi ngërëm ak xëy na aslëf ci soññe ci ñi nga xam ne sañal nañ leen ko. Sañal nañ leen ko nag mooy ñi nga xam ne ci ron sëriñ Ndaam lañ nekk, te sëñ Ndaam jox sëñ Fallou kàddoom muy jëwriñam. Kon képp ku aju ci kër gi ak ku nangu ndigal loolu rek, soññe boobu mën naa am mu yitteel la. Kon noonu la ñuy waxee ne sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati ay kàddu di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak nun ci liggéey bii, ndax liggéey la boo xam ne bu yaatu la, bu aja dox ak wax. Ñu tàmbale woon ko bu yàgg di ci dox ak a wax ba tey jii ci waxtu wi nu yegg ci mel ni liñ ci doon wut am nañu ko. Ñu ne nag daanu daje kon santante ak gërëmante, sëriñ bi joxe ay digal ak ay kàddoom, ñëpp jot ci, ku ne foo jëm mën ko faa yóbbaale. Ci loolu sëñ Fallou nee na mi ngi ko commencé ci autorité yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbàkke Bawol, ndax fii la bis bi di amee. Li ko waral itam mooy Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo tax ñu amal bis bii tey, ab nekkam fii la ëppe woon. Bis bii nuy amal itam di bisub ñaan ak fàttaliku, te jàpp ko ci bis bi nga xamante ne nii ci la fi jóge woon, ne dem ci liggéey boobu nga xam ne sëñ Tuubaa ko liggéeyloo woon, ci barab bii la bàyyi ko woon dem ci liggéey boobu. Loolu mooy illay nuy koy daje fii. Loolu tax na kon sëriñ bi ne mi ngi sant mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo féete Mbàkke, waaye di préciser sous-préfet monsieur Wade bi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi ak service yi, te àndoon ko ak nun ak mbooleem taalibe yi. Kon Wade, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay, waaye nee na mi ngi sant mbooleem chef de service yi nga xam ne moom lañu àndaloon liggéey bi, muy loo xam ne nii lu ci ne lu mënta ñàkk la ci lu mel nii, ni ki ndox ak électricité ak sécurité ak santé ak lu jëm ci wàllu matériel yi ni mel yëpp. Nee na loolu daal am na ci ak cant ak ay ngërëm, ni ki itam ci wàllu cet gi muy waa service d'hygiène. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax li ñuy mës di wax mooy dañoo jàpp ne dañuy dimbali, waaye daanañu taxawal lu mel nii te ñoom duñ ci participer. Ko te it buñ ci participer wutoon du tee ñun li ñu war a def ñu def ko, ndax dañoo war a ñàqal Sëriñ Touba, loolu lañ gëm. Kon faaw ñu ne ci, buñ gisee ne ñoom seen warugar la nag ñu ànd ci, te ànde ci àndin woo xam ne àndu Pastef la ak yitte, loolu duñ man lu dul sant leen, gërëm leen. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay. Ci ron nag préfet bu Mbacké ak gouverneur ak ministère de l'intérieur même mi nga xam ne ñoom ñooy seen ay kilifa. Loolu it bu ñu ko waxee dina dellu ci cantu seeni kilifa muy état bi, waaye man loola du sama wàll, man ñi ma àndaloon di organiser lañ ma sant loo, xëy na sëñ bi dina ci ñëw. Sëñ bi nee na itam mi ngi sant maire bu Mbacké bu baax a baax ci taxawaayam ci liggéey bi, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax def na ci Pastef, def na ci yéene, wane na ne itam bis bi bisama ay yooni yoon, ndax moo yore Mbacké, waaye itam doom la ci kër gi, di jarbaatu sëriñ bi, di ab taalibe, waaye taxawaay yi matale na sëkk ci népp nu mu gën a rafete rek taxawee na ne ngir bis bi mën a yéwee. Ci noonu itam sëriñ bi nee na mi ngi sant sëriñ Mor Kassé ak njabootam ci taxawaay bu ràññeeku bu ñuy taxaw ci bis bi. Di leen ci gërëm, di rafetlu bu baax liggéey boobu ñuy liggéey, di ñaan sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko liggéey.
Mu ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ bi nee na itam ñi ngi sant Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abdu Xaadir. Nun ñii doon organiser màggal gi, dugal na loxoom ci organisation bi, jàppale nañu ci bu baax ci lu fés loo xam ne amal nañ ko ci ak cant, amel nañ ko ci ay ngërëm, ndax wane na ne bisu boppam la, rafetlu nañ lool taxawaayam ci bis di ñaan lu mu man te di ko def te nangu ko ngir jëm Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp. Noonu itam la ñuy sant mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te dëkk fépp ci réew mi ak bitim réew, jàpp ci liggéey bi ci anam yëpp, jàppe ci ci wàllu finance, jàpp ci ci wàllu seen jëmmi bopp ak seeni ñaq, taxaw gëm ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, lépp lu ci war ñu taxaw ci ba sëriñ bi moom joxe ndigal rek la ci am, waaye lépp luñ ci war a taxaw rek luñ ci war a def taalibe yi ñoo ko def. Kon taalibe yi fu ci waay nekk ak noo ko mane, moo xam da ngaa yéene woon te la nga yéene mënoo lépp, moo xam da ngaa yéene te def tuuti ci la nga yéene, mbaa nga def luy nuru lu rëy, lépp maase na di lu rafet. Sëñ bi nee na sant na leen ci, gërëm na leen. Waaye nag particulièrement daayira bi nga xam ne mooy daayira màggalu Cheikh Ibrahima, nga xam ne ñoom dañoo boole lépp ci ab tàmbali daaw, mën nañ ne ca lañ tàmbali woon di préparer màggal gi ba fii nu toll, seen laxasaay yi tekki ko wut, muy dongay tarbiye yi di waa kër gi di sëti Cheikh Ibrahima yi ñi ngi ci biir ak mbooleem kuy taalibe te dëkk ci Touba ak li ko wër. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay, ndax tey jii bu màggal gi melee nii day mel ni mën nañ ne lépp seen loxo la. Ci ron sëriñ bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne rek ñoom duñ leen sant sax, dañ leen di soññ rek, di wax ne danoo joxoon Sëriñ Touba sunu bopp, wax aslamtu nafsi.
Ah bon.
Ab murit buy jébbalu day wax jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Loolu nag na ñëpp ràññeet le ne murit képp moo ko am. Murit a ko am mooy kuy dem ci nit jébbalu ci moom da nga koy laaj wérd, mbaa nga dem ci moom mu jàngal la ba nga mokkal la ngay jàng, mu bàyyi la nga dem pratiquer ji, wala mu jox la wérd ne la dat sàngam lañ koy def ak heure sàngam lañ koy def wala waxtu sàngam la ñuy wérd lii. Waaye jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira moom Sëñ Tuubaa la sosoo, te itam ci lañ ko déggeegun ba fii nu toll nii. Nun ñooñu nag dañoo am lu bari lu ñu wuutaleeg ñeneen ñi. Kon bi ñu joxee sunu bopp nag moomatuñ ci sunu bopp dara. Kon sunuy alal, sunuy bakkan, sunu man ak sunu tële lépp dafay dellu ci sëriñ bi. Loolu tax na kon bu nu engagé engagement bu toll nii ba saxaaba yi engagé woon ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom, danoo war a xam loola te jàpp ko bu wér-wér. Di wax ne jamono soppeeku na lool, bari na tey luy tuddoo Sëriñ Touba ne ca lëjj coow la bari ca lool te jotewut ak sëriñ bi dara. Dafa mel ni sax dafa opposé wu sëriñ bi far, te ñoom sëñ bi la ñuy tuddoo, lu ca coow la bari bari loola du dëgg, méngoowul ak sëriñ bi. Loola nag bu fekkee dafa am, ñun ñii nga xam ne dañoo jàpp te bëgg lañ jàpp wér te dara ba ñu caa rëcc, lañ jàpp dañ cay way deng te ngoy ca. Loola mooy li nga xam ne ni kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. Di tënk it ci wax ne sëriñ bi waxoon na ni taalibe bi nga xam ne day dafa jébbale muy la mu wax ci kàddoo te jëfe ko mooy ki nga xam ne ma nga ca ndigal. Misaal ko ci ne taalibe bii wéy ci ndigal de mooy dafa mel ni gàtt bi nga xam ne dañ ko jébbal ab sardi, mooy ab sàmm boo xam ne dafa warlu di ko wattu ba dara du ko gaar, di ko jox muy lekk, jox ko mu naan, bu waree dallu mu yóbbu ko fa muy dalloo. Nee na gàtt bi nga xam ne mi ngi ci loxob sardi bi day moom mën naa naagu kaaraange ndax dara du ko fàdd, dara du ko dal. Ki nga taalibe bi nga xam ne wéy wut ci ndigal nag mooy ki nga xam ne dañ koo jébbal sardi bi, moom ci boppam muy xool xur wu gën a naat wala fu gën a bari ñax. Nee na bu defee loola ba bëti sardi ba teggiku ci ba bëti sardi ba teggiku ci moom, mën naa am mu daje faak loo xam ni loolaa ko ëpp doole te loola sàmmuñu ko. Mën naa am mu daje faak lu ñu sàmmut ni moom te loola ëpp ko doole. Loolu nag dafa bari léegi ci jamono ji ci ay façon yu baree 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 bare, ci alal, ci ay nit ñuy fiiraate di xëcc di wax ci Sëriñ Touba ak di tuddoo sëriñ bi, te la ñuy wooteeg la sëriñ bi doon dox dafa opposé wu.
La ilaha illallah.
Loolu nag ku ko xam mat koo ma te am lu wér loo mën a jàpp nga jàpp ca te way ca deng ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Touba. Nun daal foofa lañ nekk, sëriñ bi nee na foofa lay nekk loolu ñëpp. Bu ko defee ñu jaajuwaat, laxasaayuwaat, fas yéene li nga xam ne nii mooy suñuy warteef ak suñu pas-pas ñu nekk ca, te la ci gën a wér mooy loolu yi. Dinaa am lu ma wax loo xam ne lu wér la, mooy Sëriñ Touba.
Sëriñ Tuubaa, continuer, continuer, naa ko dugal.
Sëriñ Touba képp ku aju ci moom te muy dëgg, Moo la warul sa kaaraange àdduna ak àllaaxira. Waaye képp koo xamante ne ni yaa ngi ci li la war, na la wér ne foo toll sëriñ bi mi ngi ci sëñ, yaa ngi ci bëti sëriñ bi mu lay teg bët. Doo ko génn. La tax loolu mooy sëriñ bi li mu daj ci Yàlla boroomam ak li mu jànkoonteel ci ay fitna ak ay naqar ak ay mettit ba jaayante giiru dundam yi gën a metti ci àdduna mu tegoo ko, ba tegoo yoo xam ne sax Yàlla daganal na ko ci moom ngir not bakkanam ak jaamoo ko Yàlla. 28 mbir yoo xam ne daf koo tegoo, lu ci ne dagan na waaye daf koo gedd ngir jëmmi Yàlla. Jël 33 mbir yoo xam ne daf koo gàlloo warlu ko ngir jëmmi Yàlla, te loolu Yàlla tegu ko ko. Kooku bu demee ba Yàlla wàcce ko ab liggéey mu dellu fa mu nekk, dootu teg bëtam ci lu koy naqari wala luy yàq ab toogaayam. Bu ko defee nag bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci loo xam ne waru la, na la wóor ne bëti sëñ bi nekkul ci sa kaw, ndax wàcc nga yoon. Buñ koy misaal, dañ koy misaal ci caméra surveillance yi, ci aw yoon lay tege wala fañ ko dëpp rek lay tege. Koo xam ne ni yaa nga ci biir loola mu couvrir la, waaye boo nekkee ci lu dul yoon na nga wir ni nekkoo ci bëti sëriñ bi, ndax sëriñ bi Yàlla dootu ko woon dara lu ko naqari. Kon képp ku mu doon da nga nekk ci sëñ Tuubaa jox ko sa bopp, la koy wéral yaa koy def, mooy tege siraatal mustaqim bu wir, ndax sëñ bi la mu doon dox ak la mu wooteeg li mu bind ak ñam yar lam leen yare mi ngi fi, te loola du raaf mukk. Ku ci bëgg a dolli leneen loola sa yëf la, waaye du yëf sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana Muhammad al-makki al-amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdourahmane Mbacké mi jëmmi Sëñ Ibrahima Mbacké ci kaw suuf tey. Yaaram ñu ngi lay nuyu baax balaay sa di la ñaanal nga yàgg fi tànd ak wér. Sunu nuyoo ci yow mooy nuyoo mboolem taalibe yi, nga jottali lu ko bu màgg ci jëmmi Sëriñ Tuubaa jamono Cheikh Sidil Muxtaar, moom it Yàlla na fi yàgg te wér ba mottali naa li Sëriñ Tuubaa yëpp bi jaay Cheikh El Ahmadul Xadim. Xanaa dañuy tënk rek ngir ne ko sëriñ bi waxee ci xatuk waxtu wi, ñu war a leeral dara ci dunduk Cheikh Ibrahima Mbacké mi waral jataayu tey bii, muy kenn ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa. Waxtaane ko mooy waxtaane Serigne Touba, waaye mooy waxtaane njabootu Serigne Touba gépp. Moom Cheikh Ibrahima Mbacké nag day kenn ci koo xam ni Yàlla da ko fay Serigne Touba ci liggéey ba mu doon liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag sëriñ bi moo sat àddu wax ni man zanna sayri xibba aami ak sasi misla masiri rasa aami jëy sasi zabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatibul Ali lil umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man liyaqaada baadu waadan an jaza. Loola mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp ku jog jortu mbaa nga takkale mbaa nga dendale tukki gi ma tukki woon ca bopp ama jëy sasin jëm ci géej gi, nga di ko niraleeg sama tukki gi ma tukki jëm gànnaar, nekkoon réere nga mbir, jaxase nga mbir yu bokkut, tollale nga yu nuroowut. Ndax sëñ bi ne sama dem jëm gànnaar du dara lu dul sama borom tabaraka wa taala moo ma naroon fay lépp lu ma doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ko doon liggéeyee keroog ba mu waxee ni moom si Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa xarajtu yowma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar, wala xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Loolu nag ba mu cay dem dafa waxoon ni xusuur ya xalat wala ahlu an ñi tafarraqat bi matxi lasi anhu lmadihu qasir. Loolu yi taxoon nag mu gental ngéndem yi Wan gannaaw njabootam, bàyyi ñëpp ngir liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa fasoo woon ak suñu borom tabaraka wa taala ngir liggéeyal yonent bi 8 at yu mat. Sëriñ bi wax ne sayyarani ilal bilaadi naaiya wa qaada li muxbira saman saariya. Saa borom mooy ki ma doxloo yóbbu mu ci réew yu sore ya ngir ma liggéeyal fa Mustafa alayhi salaatu wasalaam lu kenn masta liggéey, loo xam ne kenn masu koo jëf, ma jëfal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog ba ko sama borom di fay nag, ne sama borom daka dollee si ba ci réew mi, ndax ba mu liggéeyee ba am 7 at yu teg ay weer la ko suñu borom xamal ni yàllatul ci yow ngay fanaan génn guddi di tumuraanke, dellul ci réew ma. Sëñ Tuubaa ni wallahu yad'u ila daari salaam. Sëriñ Moussa Ka ni ñëpp ni mu doon a malaan.
Man maa la ko wax.
Ba mu dellu see nag moom Cheikh Ahmadul Khadim, tubaab bi xolam gën a naqariwaat, ñu dal di déggoog Cheikh Sidi Baba wax ko mbiram sëriñ bi. Sëriñ bi xamal leen ni moom day Cheikh Sidi ni leen moom day ragalul ci moom benn ñaawteef, xamuñu ko ci moom it. Nasaraan bi ni ko kon nu dénk la ko nga gardeel nu ko. Cheikh Sidi ni leen di ngeen dénk ma ko ma gardeel ko, incha allahu mën naa ko garder, bu ngeen ma ko dénkee danaa leen ko wattul ba seen liggéey sotti. Sëriñ bi nag mas na mu ñu ni ko benn ndigal wala benn jëf mbir cib jëf lu dul ndigal suñu borom tabaraka wa taala ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mam daan liggéeyal. Moo tax keroog bu ma amee ndigalal sama borom ci dem gànnaar, ci li fi xëyee nag jëm gànnaar, dem googu nag la wax ni dara yóbbu woon gànnaar lu dul fayu ji liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi. 4 at yi mu def gànnaar nag ci tënk, fam ma sa toll lu fa yàlla defal moom ca Ahmadul Xadim wax na ko. Bam tolloo ca jaraar yi la wax ni qad jaani su'lu min rabbi bi takraari laa siyama inda bi'ril xayri jaraari. Mu ni moom Cheikh Ahmadul Xadim la mu doon jaayanteeg sama borom tabaraka wa taala ci liggéeyal yonent bi, sun borom fay na ko foofu ca gànnaar, rawatina ba mu nekkee ca teenu yiw bay jaraariya. Waaye ba mu àggee Sarsaara nag, foofu la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk indil ko werdul maaxuus min allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax ni yonent bi moo ko ko jox yàq satan laa mën a man. Ne keroog ba ko yonent bi dikkee di ko jox wirdi bi, fekk ko ci nelaw, dikkeewu ci ngimment, dafa jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu gis na tuju yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dalante. Ne keroog la ko yonent bi saa wirdul maaxuus jëlee ko fa yàlla suñu borom jox ko Sëriñ Tuubaa. Waaye foofu it la yonent bi digalee nag sëriñ bi ngir mu jël ci doomu surafaaw yi ci gànnaar këm dëppoo ji. Mu dal di waxtaan ak Cheikh Sidiya Baba al Xafiid, mu dénk ko soxna Fatma mi nga xam ni mooy wayjur Cheikh Ibrahima Mbacke Xaadimul Mustafa. Bi nga xamee ni nag sëriñ bi am na yéen lay dellu si ci réew mi, Cheikh Sidiya jox ko soxna Fatma moom nga xam ni way juróom wu góor mooy Siin Mahmoudan, bokkoon ci surafaawu gànnaar yi, bokk ci xabila gu ñuy wax Dawaali. Ci noonu sax nag sëriñ bi ne ñu ngi jottal ak nuyoo ak ziyaar bu baax Chérif Marabat mi bàyyi ko gànnaar ak rakkam ñëw teew si ci bis bii tey ma ngi ci mbooloo mi, bokk ci giir googu di giru Dawaali, di biir xeeti way juru Cheikh Ibrahima Mbacke ci way jur wàllu way juróom wu jigéen. Ñoom xeet woowu nag askano ci Sayyidina Ali. Moom soxna Fatma Mahmoudan mooy way juróom wu góor. Xadijatu ñu gënoon ko siiwee ci jëdday ni moo ko meññ. Xadijatu xiyaara loo ko meññi, xiyaara lu bàyyi ko ci Muhammad al Aas, Muhammad al Aas bàyyi ko ci Sayyid Ahmad al Aas, Sayyid Ahmad bàyyi ko ci Yaxya, Yaxya soqi ko ci Hashim, Hashim soqi ko ci Yaxya, Yaxya moom bàyyi ko ci Hashim, Hashim bàyyi ko ci Muhammadul Asxar, Muhammadul Asxar meññi ko ci Muhammadul Akbar, Muhammadul Akbar bàyyi ko ci Alul Jamil, Alul Jamil bàyyi ko ci Zeynul ay Awal, Zeynul Awal bàyyi ko ci Mulay Zeyn, Mulay Zeyn bàyyi ko ci Zeynul Abidin, Zeynul Abidin bàyyi ko ci Xasan Musanna, Xasan Musanna bàyyi ko ci Xasanu Sibt, Xasanu Sibt si ko soqee ko ci Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, way juróom wu jigéen di Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké dag naan sharifun ibnu sharifin ibnu sharifin ajdaadu wa shurafaaw. Moom sharif la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa. Boo toppee maam Jaara téere ci Sayyidina Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga jël Fatimatu mi jur Cheikh Ibrahima téere ci Sayyidina Ali, téere ci Sayyidina Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima Mbacké mii nag bi nga xamee ni sëriñ bi nekk na ci Gànnaar ba 4 at yow mat mu bàyyi koo fa jëm si ci réew mi nag indaale soxna Fatma. Ba mu ñëwee ba agsi fii fi Njaaréem fan yu ñëw la fa teg daal di yónnee ñu yóbbul ko ko ca sëñ Abdourahman Lo Ndaam fa Daarul Alimul Xabiir, ngir booba dig bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké war na feeñ jamono ma ngi jóge si. Loolu nag li ci sëñ Tuubaa namoon ci lu ëpp ci njabootam di feeñee foofu, li caaju lépp xamuñu ko, waaye li feeñ ci dikkub Cheikh Ibrahima Mbacké mooy namm gi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala namoon na ko xamal ilmul xuyub, xam-xam yu faddu yi nga xam ni kenn du ko xam lu dul ko ko Yàlla xamal. Loolu moo tax mu feeñee jamono foofu ci kër googu di Daarul Alimul Xabiir, nga xam ni Sëriñ Tuubaa ma waxoon suñu borom ni ko allamtani al ghayba hatta sirtu muntabihan anta al alimu lasi allamta yàllaahu. Loolu nag Cheikh Ibrahima Mbacké moo ko doon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa. Cheikh Ibrahima Mbacké moomu nag bi nga xamee ni sëriñ bi nekk na fi ba làqu ba ci jaam ñi, Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw wuutu Cheikh Ahmadul Khadim ci kuutaay bu rafet bu matale ba bàyyi ko fi Cheikh Mouhamadul Fadal jàmbaari lislaam ñëw wuutu Sëriñ Touba doon Sëriñ Touba jamono. Ci fan yooyu nag la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha feeñu Cheikh Ibra sant ko destu liggéey bi nga xam ni moo desoon ca liggéeyu géej ga, ndax Sëriñ Touba dafa wax ni makastu fil bahri samaniya xijajin illa qalil. Loola ca desoon nag Cheikh Ibrahima Mbacké la ko Sëriñ Touba sant ni ko doon dem mottali jéegu ya, lépp loo xam ne Sëriñ Touba waccoon nag fu mu andi ko, lu desoon ca fan ya Cheikh Ibra mottali ko, Cheikh Ibrahima Mbacké dal di waaj ngir toppi jéegoy Sëriñ Touba. Loolu ngay dégg nag Cheikh Moussa Ka naan ñëw leen siyaare doomi Cheikh Bamba ka toppi jéegoom ya ba dem maa yomb. Nee nañ garab lañ fa gajjee fay seqee, dogee tooñ mooy baar baarey seqi, doom moo di bàyyi ki lay sëtu maam jaara, kii moo jara sargal, kii moo yeyoo siyaare. Cey doomi jaan dangar lay judduwaale, ngóoloo la dem ña soolugul ñu jaale. Sëñ Moussa Ka ne déglul ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga siyaare ko ba am ca yool ba. Cheikh Ibrahima Mbacké ne ca weeru koor wa la Bamba ñëw fa moom digal ko yoon wa. Gis na ko Mbacké, gis ko fii Ndakaaru, dellu ko gis Louga ba dollee waaru. Mu naa ko bu ñu waree demal ma Kongo ngir mottalil ma at yéen neema gongo. At ya sooy bu diggee woon ak Moussa laa diggee woon maag Yàlla rabbu Isa. Loolaay juróom-ñetti atam yu mat a mat te boole koom nattu yu rëy te doo tawat. Loolaay canuk jigéen warul ay nii dootuñ ma sànnali ko ci doona may ni. Keroog ne ngir àdduna ak laaxira dañ ma doon gëroo, ku ne ni yaa may jël te naa sama goroo. Sëñ bi nee ma denc laaxira te gedda duniyaa, fase ko faw faw doon na surya. Duma ko baax de zawji maa ko batt na dem seeg góoru mbulam ñooñ xat. Biatu lesi la dan nasaara tulla bi ma radallaahi lahu murtara. Waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Lii la ma Cheikh Ibra xibaar fa bàyyam, loolaa waral tukkeem ba moo di yaaram. Mu mel ni kon ka xëy ci ja ci ka xëy ca jay sa sin fa Mbàkke Baari muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha moo xëyaat ca jaax sa sin fii Mbàkke Baari di Cheikh Ibrahima Mbàkke. Mu mel ni ndigalal sëriñ bi mooy ñu gàttal, xanaa sant daal te xam ne Cheikh Ibra li ko Sëriñ Tuubaa waxoon ni dugal saxaar dem ba galwaa ngir mottali natt yu ànd ak balwaa, bul paas ci xaalis keneen ku dul yow la feek ba ngay dem si yaay man maa yow. Ba màggee nag la Samba Ndiaye biral loola, ndax ba Sëriñ Tuubaa di tàggu moom magam sandarma moom yi dakaa waxoon ni doo faatu ba ma del si fekkaat la fi. Juróom-ñeenti mango yi bu ñuy dee di dee ba des genn dinaa fi del si fekkaat la fi. Moo tax sëñ Moussa Ka ne keroog ba sëñ Ibra dikkee mu laaj ko li ko Samba Ndiaye jëkk a wax mooy keroog ba sëñ Ibra nuyoog Samba Ndiaye dañu ko Mbàkke ndax nga fa nga bawoo ba nga nekkaatee jineen jëmma solaat mi neen mbubb ndax nga fa nga bawoo balaay si. Kon ki demoon moo demaat, kii mooy Cheikh Ibrahima Mbacké di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Kon Ibrahima alxillu qad naala almaqaama bila shakkin min Allahi sa jalbin wa dafi bala. Huwa alxalilu xalilullahi sirruhu wa sirru wujudihi. Cheikh Ibrahima Mbacké mooy ki nga xam ni lépp loo xam ni sa borom tabaraka wa taala namoon na ko ci suñu maam Ibrahim, dottil na ko ci Cheikh Ibrahima Mbacké, mu doon nekk ci Serigne Touba. Fallahu yujaasi xayra ma yujaasa li abdin ahsana. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp.
Ok.
Nuyoo bi gën a sell.
Jërëjëf. Ok, noonu la baax. Waaw, c'est bon.
Di nuyoo bu bàyyikoo ci Cheikh Sidi Mokhtar.
Waaye ma koy wax ci kàddu Sëriñ Cheikh Bara Mati Lay mii toog, nga xam ne bi mu fi ñëwee itam moom mooy kilifa ci noonu ci ñi sëriñ bi yebal mu jiite yoon wi. Loolu moo waral bi mu yegsee bu ñu dee waxati ci kàddoom la ñu wax. Maa ngi ànd ak sëriñ Modou Aïssa, wax nañ ko léegi, ak sëriñ Abdou Samad mu sëriñ bi, ak sëriñ Modou Aïssa, ak sëñ ak Abibou, sëriñ Abibou Diop. Sëriñ bi ci ngoon mu wax ne ñu dellu si. Kon sëriñ Ndaam, maa ngi lay jiital ci nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar ak siyaareem ak ñaanam ak cantam ci bis bu tedd bii tey.
Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan, man nag du ma guddal ndax waxtu wi dafa xat te boo toogee waruma wax, wante boo ma joxee kàddu damay wax.
Wallaay Mbacke ay.
Ndax ñun lépp lu ñuy def rek, suñu yëngu bu mu mën a doon, jaamu Yàlla lañ ci jublu ak liggéeyal ci Sëriñ Touba. Ngërëmul Sëriñ Touba lañ ciy sàkku ci dëkk bi ke leneen. Da ngay sama kilifa ñaari yoon, ci Xaadimu Rasul ak ca Mauritanie.
Wax nga dëgg, wax dëgg, dëgg la de.
Ndax sëñ Abdullahi ak Cheikh Ibrahima ñoo bokk Mauritanie, bokkaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon sama kilifa fii fi teew yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di ñaanal tamit délégation yi fi ñëw yëpp, jógee ci njiiti réew mi ak yeneen parti politique yëpp. Yàlla may leen ak dal ak jàmm, def jàmm ci réew mi ak xéewal, ndax naataange bekkoor a ci topp. Kon yal nañu Yàlla may xéewal. Fi may tënki samay kàddu nag mooy exposition bii ñu def tey, dañ cee jànge lu bari. Ndax boo xoolee sunu maam Cheikh Ibrahima, ni ko sëriñ bi waxee léegi, jaar-jaar yi mu jaar ngir toppaat tànki waajuram ba, xeeñtuwaat ko, mottali fa la nga xamante ni namoon na ko ca, yal nañu ko ci Yàlla fayal. Mbokkam ma sëriñ Abdoulahi Patrice Diouf mi ngi wax ci journal Paris Dakar ne dernière production bi mujjee def ci fruits ak poisson, ndax 1942 la commencé woon pisciculture, ak ci wàllu meññeenteef matu na 580 tonnes à l'époque. Kon yoonu murit référence lañ ci lépp, ndax li Sëriñ Touba teg, modèle bi mu teg ak gouvernance bi am ci yoonu murit ba àddina sépp, bu sëñ Sidi Moxtaar yëkkatee loxoom, murit yëpp topp li mu wax, amul fenn ci àddina.
Dëgg la.
Amul benn réew ci àddina boo xamante ni 5 millions doomu aadama danañ fa jëmandoo pendant 3 jours te lépp jàmm di fa am. Amul ci àddina, koo ko xam na ma ko wax.
Dëgg la.
Kon référence bi ñu am mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Modèle bi am modèle bu valable la ci diine ak ci xam-xamu doxalinu àddina ak organisation. Kon ñun taalibe yi nañu xam ne bu ñu bëggee développer Sénégal, nañu xool ci modèlu Touba, ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa liggéey liggéey bu dégg ci xam-xam ak yar ak yiw ak teggin ak fonk kilifteef ak nangoo liggéey ak nangoo jàng ak ragal Yàlla. Fi muy tënkee, Banque mondiale sax dem nañ ba recommandation yu bari ñu ngi koy def ci nañ delloo nit ñi ci éthique ak déontologie, nañ am yar ak tamit fonk seen liggéey ba mel ne ki lay surveiller mi ngi taxaw tiim la. Kon nañ fonk liggéey ak jaamu Yàlla ak yéenante lu baax ak topp ndigal ak di ñaan Yàlla lu waay Yàlla joxati nit, ñaanal suñu borom mu am ca tawfeex te muur loolu. Sëñ daam, ñu ngi ñaan nga yàgg fi, di ñaan mbooloo mi fi teew yëpp yàgg fi. Fi am soxla yàlla na ko Yàlla faj, fi indi tawat yàlla na ko Yàlla saafara. Ñu dajewaat nag ni déwén. Mbàkke gépp nag ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la bëggee, ndax sëñ Ibrahima patrimoine la ci Mbàkke. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu fi del see déwén, lu fa waay indiwoon ci soxla ak wopp ak jàngoro, suñu borom saafara ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Maa ngi nuyu mboolem jullit, mboolem taalibe bu fi teew ci bis bu màgg bi. Ci jéetal ci nuyoo bi Sëriñ Daam Abdourahmane Mbàkke mi xarifu taxu toog fii.
Nuyoo boobu nag bu ma koy def, président de la République moom fi yónni, mu indi nuyoom ci bis bi. Di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké Cheibou, di nuyu Serigne Sidi Abdou Khadr, di nuyu njabootu Sëñ Touba yépp yi fi teew, di nuyu Cheikh Bara Abdou Lahad bi nga xam ni moo fi représenté xalif bi di Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu Serigne Fallou ak njabootu Cheikh Ibrahima Mbacké yépp bi nga xam ni que moom moo fi moom ko fi wuutu. Di indi nuyoo président de la République, di Xaadim rek bi nga xam ni seen mbokk la, mënoon na ko représenté, mais pour wane fonk bi mu fonk sëriñ bi, fonk bi mu fonk sëriñ bi, fonk bi mu fonk yoon bi, moo tax mu ni demal ñu xam ni que Xaadim mënoon na ma teewal, mais yow nga teew ci, mu xam ni que moom ci boppam sax bu amul woon ay xat-xat mooy ñëwal boppam. Parce que sant na la trop, conseil yi nga koy jox yëpp dégg na ko, mi ngi koy dox te di la sànniwaat loxoom pour nga ñaanal ko, ñaanal ko ci dëkk bi, ñaanal ko jàmm, ñaanal ko yen bi nga xam ni que Yàlla moo ko yen, nga xam ni ci kilifa yi fi bëggoon nguur gi yëpp moo ci mujj nuyu sëñ Saaliwu, mu wax ngeen ñaanal ko yen bi bu doon yen bu oyof oyof oyof. Bis bi nag bis bu màgg la, parce que bis bi nga xam ni day màggal sa waajur bi nga xam ni que dafa demoon jël exemple ci papaam, di bëgg a topp yoon yi nga xam ne jëm na fa yëpp. 1950, 1954 mu dem Gabon toppee li nga xam ni fi nga xam ni sëriñ bi jaaroon na fi yëpp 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 yëpp, mu bëgg fa jaar pour xool xam ni que toppe rek yoonu murit li ci gën a neex mooy toppe. Toppe nag mooy def li nga xam ni lépp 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 li nga xam ni sëñ Touba vraiment santaane na ko. Di la gërëm, di la sant encore, di wax ne vraiment président de la République fonk na la trop, fonk na bis bi aussi. Moo tax mu yónni ñu, ma ànd ak Xaadim, ànd ak Pape Mayel Diop, ànd ak Gallo Ba nga xam ne sa doom la, ànd ak le maire, ànd ak gouverneur, ñun ñëpp ñu ñëw pour teewal ko ci bis bi. Vraiment loolu laa ci doon wax, di la sant, di la gërëm, di jox Xaadim mu sànni ci kaddu, ndax moom mooy sa mbokk. Bu ma ko bàyyi woon mu wax rek, kon yónnee président bi du mat, moo tax rek moo wax ma bàyyi Xaadim mu wax ci bu baax moom it.
Mbooloo mi, sëñ Moustapha ne yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ci ndigalal sëriñ bi.
Ne ci ndigalal sëriñ bi.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Ne sëriñ bi dafa wax ni.
Gannaaw bu mu leen nuyoo ba noppi.
Ginnaaw bu ma leen nuyoo ba noppi.
Mu xamle ak cantam.
Ne sëriñ Ndaam xamle ak cantam.
Bu jëm ci boromam mi ko bind.
Ne cant gi jëm ci boromam bi ko bind.
Ak ki tax mu bind ko.
Ak ki tax mu bind ko.
Mu jaarale ko ci ñoom.
Ne mu jaarale ko ci ñoom.
Jëme ko ci Xaadimal Mustafa.
Ne jëme ko ci Xaadimal Mustafa.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ni.
Nu ko waay di def.
Nu ko waay di def.
Jëmm ma tax.
Jëmm ma tax.
Sama borom tawfeexale ko nag.
Ne sa borom taw féexale ko nag.
Jaarale ko ci Sëriñ Ibra.
Jaarale ko ci Sëriñ Ibra.
Sëriñ Ibra nag.
Ne Sëriñ Ibra nag.
Liñ ci war a wax lépp wax nañ.
Ne liñ ci war a wax lépp wax nañ ko.
Waaye ak dëkkam Mbakke.
Ne waaye ak dëkkam Mbakke.
Ci ndigal la tege.
Ne ci ndigal la tegee.
Waxtu woowa.
Ne waxtu woowa kat.
Cheikh Moustapha moo fi ne.
Ne Cheikh Moustapha moo fi ne.
Woo ko.
Ne mu woo ko.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom.
Ne ko.
Ne ko.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Nga seet.
Nga seet.
Ci dëkki àddina yi.
Ci dëkki àddina yi.
Foo ci bëgg a dëkk.
Foo ci bëgg a dëkk.
Ba mën a liggéeyal sa wajur wi.
Ba mën a liggéeyal sa waajur wi.
Mu xamal ko ne ko.
Ne mu xamal ko ni ko.
Dëkki àddina day.
Dëkki àddina day.
Mbakke ma ci gënal.
Mbakke ma ci gënal.
Li tax mu gënal ma ci nag.
Nee li tax Mbakke gënal ma ci nag.
Fi la sëriñ bi feeña.
Fi la sëriñ bi feeñe.
Ba mën a liggéeyal boromam.
Ba mën a liggéeyal boromam.
Tànn googu sama borom tànnal Mbàkke.
Ne tànn googu sama borom tànnal Mbakke Sëriñ Touba.
Sëñ Tuubaa. Loolu tax mu bëgg Mbàkke.
Ne loolu tax ma bëgg Mbakke.
Cheikh Moussa yebal ko.
Ne Cheikh Moustapha yebal ko.
Ci mu dëkk si Mbàkke.
Ci mu dëkk si Mbakke.
Ba muy ñëw.
Ne ba muy ñëw.
Mu wax ko ne ko.
Mu wax ko ni ko.
Mbaa xam nga ne.
Baa xam nga ni.
Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Touba.
Mbàkke rek la may bokk.
Mbakke rek la am ay bokk.
Ñoom rek di bokkam.
Ñoom rek di bokkam.
Ma bëgg soo fa demee.
Ma bëgg boo demee Mbakke.
Loola ca waay diis.
Loo ca waay diis.
Loo ca man.
Loo ca man.
Na nga ko def.
Nanga ko def.
Bu ñu tas yaakaar yi kenn.
Bu fa tas yaakaari kenn.
Ndax ku tas seen yaakaar.
Ndax ku tas seen yaakaar.
Yàlla tas sa yaakaar.
Yàlla tas sa yaakaar.
Sëriñ Ibra.
Sëriñ Ibra.
Ñëw.
Ñëw.
Dox ci yoon woowee.
Dox ca yoon woowee.
Lu mas a am.
Ne lu masaam.
Waa Mbàkke la ko jox.
Waa Mbàkke la ko jox.
Daawul toog.
Daawul toog.
Te lu ne daa indi.
Te lu ne la daa indi.
Waaye lu mu indi.
Waaye lu mu indi.
Séddale ko waa Mbàkke.
Séddale ko waa Mbakke.
Jógaat.
Jógaat.
Ci loolu la sax.
Ci loolu la sax.
Ba ni mu génn àdduna.
Ba ni mu génn àddina.
Bi Senghor di wut réew mi.
Ne bi Senghor di wut réew mi.
Bëgg doon député.
Bëgg a doon député.
Ñëw na fii fekk ko fi.
Ñëw na fii fekk ko fi.
Ba mu agsee.
Ba mu yegsee.
Wax ak Sëriñ Ibra.
Wax ak sëñ Ibra.
Sëñ Ibra dana ko toogal ci toog bi ma toogoon.
Sëñ Ibra da ko ni toogal ci toogu bii ma toogoon.
Da nga yilif réew mi.
Da nga yilif réew mi.
Waaye du ma bokk man ci ñi nga yilif.
Waaye du ma bokk man ci ñi nga yilif.
Loolu nag.
Loolu nag.
Ak jege sëriñ bi.
Ak jege sëriñ bi.
Mënu ko ëpp.
Munu ko ëpp.
Tawféex ji ma am ci sëñ bi itam.
Ne tawfeex ji ma am ci sëñ bi itam.
Sëñ bi def ci géej gi.
Sëñ bi dem ci def ci géej gi.
7 at.
7 at.
Yu teg 8 weer.
Yu teg 8 weer.
Te waroon mat 8 at.
Te maroon a mat 8 at.
3 weer yooyu ca desoon.
3 weer yooyu ca desoon.
Moom la ko doon mottali.
Moom la ko doon mottali.
Moo waral tukki bi.
Moo waral tukki bi.
Mu tàgg ko Sëriñ Fallu mi fi newoon.
Ne mu tàgg ko Sëriñ Fallu bi fi newoon.
Mu ànd ci ak moom.
Mu ànd ci ak moom.
Yàlla defal ko tawféex yi nag.
Ne Yàlla defal Sëriñ Ibra nag tawfeex yi nag.
Ku ko mas a mag ci sëñ bi ku ne.
Ku ko mas a mag sëñ bi ku ne.
Def na la ngay sëñ bi.
Def na la ngay sëriñ bi.
Loolu la seqoon na sëñ Modou Moussa.
Loolu la seqoon ak sëñ Modou Moustapha.
Moom la seq ak Sëriñ Bassirou.
Moom la seq ak sëñ Bachirou.
Ba sëriñ Ndaam mee toog.
Ba sëriñ Ndaam mee toog.
Ba mu waree amu tur.
Ba mu waree am tur.
Sëñ Bassirou ko wutal.
Sëñ Bassirou ko ko wutal.
Sëñ Fallu mii.
Sëñ Fallu mii.
Ba mu waree amu tur.
Ba mu waree am tur.
Sëriñ Bassirou.
Sëriñ Bachirou.
Ak sëñ Abdoulahi.
Ak sëñ Abdoulahi.
Ak sëñ Fallu.
Ak sëñ Fallu.
Ñoo fi daje.
Ñoo fi daje.
Sëñ Fallu tudd ko, tudde ko boppam.
Sëñ Fallu tudd ko, tuddee ko boppam. Tey
Noonu la defoon sëñ Fallu itam.
Ne noonu la defoon sëñ Fallu itam.
Bokk ci taalibe yi.
Bokk ci taalibe yi.
Laxasaayu.
Laxasaayu.
Lu mu jàpp ne.
Lu mu jàpp ni.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Am ngërëmal sëñ Fallu.
Am ngërëmal sëñ Fallu.
Def na ko.
Def na ko.
Bi mu jógee tukki bi.
Ba mu jógee ci tukki bi.
Màggal gi mujj a màggal.
Màggal gi mujj a màggal.
Dafa wax mbooloo mi ne leen.
Daa wax mbooloo mi ni leen.
Fii ma toog.
Fii ma toog.
Di waxtaan ak yéen sëñ bi.
Di waxtaan ak yéen sëriñ bi.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Fii ma toog.
Fii ma toog.
Li gën a yéeme.
Li gën a yéeme.
Ci jumaa ji.
Ci jumaa ji.
Fii la nekk.
Fii la nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki jegeñaale yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu ak ndigalu Cheikh Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne tey moo toogi jotaayu Cheikh Ibrahim, ak ndigalu sëriñ Mouhamadul Fadilu mi di rakkam di jëwriñam, ak xëy na kon turu mboolem njabootu Cheikh Ibrahim. Kàddu yi nag li ko waral mooy kàddu yi cant ak ay ngërëm jëmale ci li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moo doon bis Cheikh Ibrahim Mbacke mi nga xam ne tey mooy sunu bunt ci Xaadimu Rasul. Sëriñ bi sàkkaloon ko bis, muy bisub cant, di bisub ñaan, di bisub doxuk bokk. Joxoon sëñ Fàllu ndigal ñu nekk ca liggéey booba, ànd kook mbooleem ñi ñu ko war a àndal, ngir xam na ne danoo féetewoo kër Cheikh Ibrahim, waaye dañ koo bokk ak mbooleem jullit yi, rawatina yoonu murit, rawatina njabootu sëñ Tuubaa gi. Loolu tax kon bi ñu tàbbee ci bis boobu ba sottal, Mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon bis bi, sëriñ bi ne nañ yëkkati kàdduy cant ak ay ngërëm, sant leen, gërëm leen. Kon cant yooyu, ngërëm yi nag mi ngi tàmbulee kon ci ki nga xam ne moo toog toogaay Cheikh Ahmadul Khadim tey, muy a Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Sëriñ bi nee na muy kilifaam, di mbokkam, di wëllëre mu yàgg, koo xam ne seen diggante yàgg na lool, te muy kilifa gum naw te nawloo ko te di ko bégee saa su ne ci taxawaayam. Ndax ni mu koy waxe ni ku ne na sa kilifa mel mooy sa njiglaay, waaye moom loolu ak cant la ci ni nga xam ne noonu la kilifaam yépp masa mel. Moom itam sant na Yàlla lool ci bi nga xamee ne kilifaama te mat na sëkk la mu doon. Kon sëñ bi nee na mi ngi koy sant ci taxawaayam ci bis bi. Bis bi mel na ni def na ko muy bisu boppam, ndax bi mu ko jàppee ba mu ci laataan a def dara, dem na waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko, soññ ko ci itam. Waaye yemut ci jox ko ci ndigal, dafa ànd ak moom ci lépp, ni mu ko joxe ndigal li ba ni bis bi sottee. Lu jiitu bis bi ak bañ yeggee ci bis bi itam, mu yebal mbooleem ak njabootam ñu ñëw ànd kook moom. Di wax ne yebal na Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam, ak sëriñ Cheikh Baara Mbàkke doomam, ak sëriñ Cheikh Baara Lahat, ak sëriñ Modou Aysa doomam, ak sëriñ Abdou Samad, ak sëriñ Abibu Jóob ab sëtam. Ñu ñëw teewal ko fi, ànd kook moom ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mbooleem lu mu yéene ci liggéeyal sëriñ Touba, Yàlla sun borom defal ko ci lu kawe njortam. La leen boole itam lu bari la, muy kilifteef gi ak li Yàlla dogal mu jiite tey yoonu murit, waaye lu ko jiitu am nañ ko lëre gu dëgër ak mbokk gi nga xam ne Yàlla boole na leen ko. Waaw, ak it mu wér ko ni am na ci moom ak cofeel bu wér a wér. Waaw, am na ci moom ak cofeel te saa su ne da ko koy won. Loola moom mi ngi ko jàpp bu wér, di ko béggee saa su ne. Ci noonu itam Cheikh Mouhamadul Mountakha mu sëñ Basiiru mi nga xam ne sëriñ bi nee na magama, waaye ab xaritama di ab soppeem, moom itam moo fi daan ñëwal boppam. Yàlla dogal na ne ren itam yabal na sëriñ Isxaaqa Mbàkke rakkam, ak sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Abdul Latif, ak sëriñ Moustapha Dieng, ñu ñëw teewal ko fi teewaay bu mat sëkk. Mi ngi ciy bég, di sant seen taxawaay, di ko gërëm bu baax a baax. Noonu itam sëriñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman ñëwal na fi boppam. Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad ñëwal na fi boppam. Sëriñ Moustapha Mbàkke mu sëriñ Saliou yebal na fi délégation. Sëriñ Abo Mbàkke mu sëriñ Fàllilu ñëwal na fi boppam, ànd ak sëñ Modou Xaban rakkam, ak sëñ Ahmadou Rafaayu, ak sëriñ Cheikh Awa Balla ñëw nañ fi, ak sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Modou Moustapha Fàllilu, ak sëñ Basiiru Mbàkke rakkam, ak sëñ Galas, ak sëñ Ahmadou ci njabootu waa kër sëñ Cheikh Mouhamadou sëñ Fàllu. Sëñ Ahmadou Muxtaar xalifa Daaru Xuddoos yebal na fi kon délégation moom itam. Sëriñ Basiiru, waaw, sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Modou Xabbaan ñëwal na fi boppam. Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Mourtala moom it ñëw na teew fi. Sëriñ waa kër Cheikh Abdoul Khadir, sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir xëy na ñëw fi ca suba teel. Sëriñ Fallilu mu sëñ Abdou Khadir fi la yendu. Sëriñ Sidi Mbàkke mu sëñ Abdou Khadir itam ñëw na fi. Sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Abdou Khadir itam ñëw na teew fi. Mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi itam. Waa kër kon Cheikh Mouhamadul Mourtala, sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Mourtala ñëw na fi. Waa kër sëriñ Souhaïbou, sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke yebal na fi sëriñ Abo Say doomam. Waa kër sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad ñëw na teewal fi boppam, ñëw na ci bëccëg ànd ak sëñ bi ci jullik àjjuma gi, ndax dañ fi doon ubbi juma. Waaye itam teewul bi ñu demee ba ci guddi ci jamonoy waxtaan wi ñëwal na boppam moom itam. Bis bi naka jekk def na ko ni bisam. Sëriñ Mahamadan Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad it yow ñëw na ànd ak sëñ Moustapha ak Abdou Lahad Ka ñu ñëw teew fi. Sëriñ waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall def nañ délégation bu mag ñëw fi. Waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ def nañ délégation bu mag ñëw ci sëriñ bi. Waa Mbusoobe itam def nañ ay délégation ñëw fi. Waa kër sëñ Malick Bassine si ñoom itam def nañ délégation ñëw fi ci turu ci njiital sëñ Modou Mbacke si. Waa ci côté gouvernement bi itam ñu wax ne président de la république yónni na fi délégation bu mag, Abdou Ndéné Sall jiite ko,
Ànd ak sunu mbokk le ministre Khadim Diop ak Pape Mayel Diop ak gouverneur ak préfet ak sous-préfet. Ñu ñëw fekk fi politiciens yi nga xam ne ñooy waa APR yu nekk ci délégation bi, ni ki Maguette Diakhaté nga xam ne député la, ak Mortala Ndiaye mi nga xam ne conseil économique et social la, ak Gallo Ba. Ñoom ñëpp àndandoo nañ def délégation bu mag ci turu président ñëw fi. Moom itam sëñ bi dafa jàpp ne ñoo bokk réew mi, bi ñuy waajal bis bi ñu yëgal ko ko, mu taxaw ci taxawaay bu rafet itam, mi ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Noonu it la ñuy sante monsieur Oumar Youm mi nga xam ne diggam ak sëñ bi am nañ ay relation yu particulier, moom itam yebal na fi délégation taxaw taxawaay bu rafet, moom itam sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak monsieur Omar Sané mi nga xam ne ni itam mooy directeur national de l'agriculture, moom itam ñëwal na fi boppam taxaw taxawaay bu rafet ci bis bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Monsieur Khalifa Sall itam, le maire de Dakar, moom itam yónnee na fi délégation, ñu ngi koy sant. Waaw, ñëw na lu jiitu bis bi, ginnaaw bis bi itam yónnee na délégation, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Modou Diagne Fada ñëwal na fi boppam. Monsieur Souleymane Ndéné Ndiaye moom fi lay yendu ci bis bi, ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi, moom wala réew sëriñ bi la, di xaritam di taalibeem, moom itam mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam. Idrissa Seck itam yabal na fi délégation. Monsieur Khadim Gueye it ñëw na fi ci turu PDS ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke bu sëñ Bara Doli. Monsieur Abdoulaye Baldé itam, ministre de l'environnement, yabal na fi délégation, yëkkati ay jàppaleem ak ay ndimbalam ci bis bi lu jëm ci ay jumtuwaay yuy jëm ci wàllu luy setal ak yéni mel. Ñii daal ci ëpp tënk ak mbooleem mbokk yi daal, ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu sëñ Mbacke Madina ñëwal na fi boppam, ak kenn daal desut ci gàttal. Xëy na bu ñu duggee ci lim mën naa am ñu am lu ñu fàtte loo xam ne moo nu war a gën a jege, waaye niñ ko mën a waxee nañ ko waxe woon ca woote ba, mbooleem ñi sëriñ bokkal sëriñ Touba, commencé ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtala. Wàllu soxna yi itam niki noonu, soxna Balim sëñ Muntaxa ñëw na fi, soxna Moomi bu sëñ Abdoulahi borom dër bi ñëw na fi, soxna Faati bu sëñ Abdoulahi borom dër bi ñëw na fi. Ñoom itam kenn desut, ak ñi nga xam ne nii xëy na jàppunu leen nii ban leen a daal di limaale, waaye kenn daal desut ci mbokk yi. Maire bu Mbàkke itam ñu koy sant ci taxawaayam bu rafet, xëy na ànd ak nun bis bi lu ko jiitu ci organisation bi, waaye ñëwal na boppam itam ba mu xëyee ba ni mu gonte. Moom itam jarbaat la ci sëñ bi, di ab taalibeem, yónnee na fi ay teraangaam, lépp lu ci matoon a def ngir mu rafet def na ko, mook monsieur Gallo Ba mi nga xam ne nii ñoom ñoo bokk Mbàkke. Monsieur Ibrahima Guèye itam sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, ndax yàlla dogal na ni mu dogal ci moom mu tombeek bis bi nga xam ne moom lañ doon màggal di bisub ñaanam, waaye naka jekk noo ko daan ànd. Sëriñ bi wax na ma léegi ne jëfam ba tey mi ngi fi, ndax am na loo xam ne nii ci wàllu courant ak yéeni mel moo ko fi defoon. Kon moom itam mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla mbooleem lu mas a def ci lu baax yàlla bu ko ci dara réer, lépp luy ay rëcc-rëccam yàlla na ko sunu boroom dimbali ba saafaraal ko ko. Sëriñ bi nee na mi ngi sant itam sëñ Cheikh Baara Abdou Lahad ak sëñ Cheikh Baara mu sëñ Cheikh Mati Lay, ndax am nañ seen cantuk bopp ci moom ci nuñ koy nemmikoo ak di ko toppatoo, xam ne seen kilifa ñu safoo ko yëg ko lool di ko nemmee ko saa su ne. Mi ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay yooyu. Presse bi itam ñu ngi leen amee ay cant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ñoom ñëpp, ndax ku ne xam ne ni bis la koy yaatal i ko yeggale fépp fu mu war a yegg, presse bi am na ci doole trop. Ñu koy wax ne kon mbooleem télé yi lañ mën a wax, man cee cité Lamp Fall ak TFM ak Sen TV, ñu ngi amal nañ leen gërëm lu mat sëkk ak ci seen taxawaay ci bis bi ak lu ko jiitu. Waaye noonu itam rajo yi wër gox bi yëpp buñ ko limee xëy na mën naa am ñu fàtte, ak même site internet yi, ñoom itam taxaw nañ bu baax ci liggéey bi, jàpp ci nu mu gën a rafete. Sëriñ bi nee na nag lii nga xam ne moom la waroon a jiital te mujje ko, moom day boppam moo tax mu di ko wax, waaye ñoo jiitu ci lépp, muy taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Ibrahim ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem jullit yi, waaye rawatina taalibe Cheikh Ibrahima yi daal amel na leen cant bu wér ak ngërëm te di leen soññ bu baax a baax a baax, rawatina sëñ Mor Kase ak waa këram ci Ndakaaru, waa Jolof ci sëñ Mor Cissé ñoom ak sëñ Gañ Cissé, waa Waalo, waa Ndar, ci ñoom ñëpp nañ ko àndandoo ñoom waa Ndar yi ak mbooleem réew mi foofu taalibe nekk te jóge fa nga nekk ñëw ci ni leen ko sëñ bi digale woon, ànd ak nun ci bis bi taxaw ci ba mu mat, def nañ ko ci nu mu gën a rafete. Ak waa Mbàkke Bawal gi nga xam ne ni daayira Mbàkke bi ñoo dalal gan ñi, lépp lu ci matoon a def noo ko def, ak daayira
Cheikh Ibrahim bi nga xam ne ni màggal gee ko tax a jóg, te ñu taxaw ci taxawaay bu rafet depuis daaw di waajal màggal gi ba ren ji ñu taxaw ci nu mu gën a rafet. Sëriñ bi nee na sant na ñëpp daal, gërëm na ñëpp, mi ngi ñaanal yëpp itam. Sëriñ bi nee na mi ngi sant wëllëreem wu ñuy wax Seex Soog dëkk ca Mbuloñ. Waaw, moom itam taxaw na taxawaay bu rafet a rafet ci bis bi, mi ngi koy sant di ko ñaanal ak mbooleem taalibe yi, mbooleem bokk yi, mbooleem xarit yi, mbooleem wëllëre yi, rawatina sunu bokk askanu Mbàkke wi nga xam ne dañoo bokkee ci maam Maaram, bokkee ci maam Balla, bokkee ci maam Mor Anta Sali, rawatina waa kër maam Ibrahima Awa Ñang ci turu sëñ Moustapha Ndiaté ak mbooleem ay bokkam. Mi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla li mu ci jublu ci lu baax te doon ko ci def lépp Yàlla nangu ko te boole ko kook ñëpp ci barke sëñ Touba, te réew mi jàmm sax fi dakk, dañ def ko ay ati at kenn bañ a manqué, nawet bi nangu lool te barkeel te bañ a ànd ak benn loraange ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.